Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi ngeen am ci liggéeyu daara ji. Yàlla dogal na léegi rek laa teqalikoo ak maçon bi, mu may wax ne ma menuisier bi war a def coffrage bi dafa am lu ko gàllankoor, moo tax tàmbaliwuñu bërki démb ci ni ñu ko yaakaare woon. Boole koog am itam tuuti yu xawoon a manqué ci matériel bi nga xam ni moo war a àggale liggéey boobu, muy ay été. Été nag ay weñ lay doon wala ay bant yoo xam ne yi ñooy yenu coffrage boobu. Kon ñu ngi toll foofu la ñu toll, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Incha Allahu bu évoluer rek dana leen ko won ngeen gis ko. Ni nga xamee ne noonu la jëf ju baax di juree bànneex ci xolu boroom, yaakaar naa ne su ngeen ko gisee noonu lay def ci yéen. Di ñaan suñu boroom mu nangul ñu te defal ñu ko muy suñu fajuk aajo àddina ak àllaaxira. Leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68. Di leen jaajëfal tamitam ci seen taxawaay ci vidéo yi. Waxoon naa ne danaa ci def ay leeral yoo xam ni yaakaar naa ne yu am solo la ci liggéey bi ñu bokk. Maa ngi jot ay appel, ay message ci Messenger, ci sama téléphone, yoo xam ni seen lañu ëmb mooy ak cant ak ku ngërëm jóge ci ay nit ñu baax ñu yiw, ñuy wax ne ñoom day waxtaan yi dañ ciy jànge, dañu ciy jële njëriñ. Mu firndeel ni ma kon li muy firndeel mooy jëf ji neenul. Loola nag daf may yokk man ak njàmbaar. Ma bëggoon nag ngeen xam ni yéen kon su fekkee ne maa ngi leen di jëriñ benn, yéen a ngi may jëriñ lu ko ëpp fuuf. Ndax nit su fekkee ne dafay am yu muy wax, muy dem ba yàgg gis ne am na nit ñu ca am njëriñ, lu mu ko doon defee nu baax rek day dem di ko góorgóorloo gën a baaxal. Ñu nekk itam ci réew moo xam ni wax di indi tegtal mënul ñàkk léeg-léeg. Saa yoo xamee ne mbir xew na, tegtal yi nga xam ne moom la ñuy dem di ko wuti, loola luy yokk ci suñu xam-xam la. Kon mu mel ne yéen a ñuy jàngal, ndax bëgguma cee wax loo xam ne lii dañu mën a lii lu mu doon, te doomu aadama peegul xam-xam yépp nag. Léeg-léeg sax nga xam ko, waaye gën koo leerlu ji, ndax bañ caa wax it luy des wala luy ëpp. Kon yéen ñi tax may jóg di ko leerlu ji, yéen yéenay samay sëriñ, yéen yéenay samay sëriñ, ndax yéen a ma soññ ci dem jàngi, yéen a ma soññ ci dem gëstu ji, yéen a ma soññ ci dem leerlu ji. Kon soo ngeen jàppee ne maay seen sëriñ, man yéen laa jàpp ne yéenay sama sëriñ, ndax li ma leen indil ngeen jàngi ko, yéen yéen a ma soññ ci jàngi ko. Loolu day daf may delloo ci Cheikh Ahmad Saxiir Lu rahmatullah alayhi, mi yore woon daaray Kokki, moo fa nekk ba tey it nag, ndax jëmma ma nga fa, ruuxa ma nga fa, xela ma nga fa. Dégg naa dafa jëloon dongo yi séddale leen ay magi daara, ku ci ne mu jox la ab lim. Bu xale ba taree ci moom, Bu amee lu mu cay leerlu, danaan kan mooy jànge kii, du wax kan moo koy jàngal, danaan kan mooy jànge kii. Kon sëriñ daara booba yor xale bi di ko jàngal, moom ma ngay jànge gune ga, ndax li xale bi wax yépp da ciy jaaraat moom mi nga xam ne moo koy jàngal. Kon loolu mooy yéen a ñuy jàngal, ñun ñu leen di jàngal. Kon yéen ñi tax ñuy jàngi, lu tax ngeen ngay jàng, yéen a jëkk a soññe cim njàng. Kon ñun amuñu seen pay, bàyyi leen ak Yàlla mi mën a fay. Bu ko defee, kàddu yu gàtt la ñuy wax rek jëm ci Ahmed Cissé jëmati. Barki démb dégg ngeen ma wax leen ñaari aaya Alquran: wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum wa in ataatumuhum fa innakum la mushrikuun. Nee na seytaane yi day ñoom dañuy feeñu wala dañuy wax yu seeni gaay ngir ñuy weranteeg yéen. Bu ngeen leen toppee, da ngeen di bokk ci way bokkaale ya. Mu waxaat ne: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Suñu boroom wax ne nii nag la ñuy def yonent bu ñu mës a yónni, boole nañ ko ay seytaane nit ak seytaane jinne. Seytaane nit yeeg seytaane jinne yi, nee na dañuy sottandikoo xel ak xalaat, di wax yonte ci seen biir ay wax yu neex yu nuru lu jub. Ni ma leen ko waxee bërki démb, démagogie, sophisme. Nee na war rek ak nax nit ñi lañ ci jublu. Suñu boroom nee na dama leen cee ba man la neex di man la neex, ndax fo noona ñuy def man la neex, su ma neexoon duñ ko tal. Yàlla nee na bàyyi leen ñoom ñuy sos ak a dóor. Ahmed Cissé noonu la mel, Iblis la. Yàlla dogal na ci coobareem Ahmed Cissé ku amum xel la, waaye xel mi jëmewu ko ci lu baax. Dégg naa ko muy wax ci Makhtar Sarr ak xale boobu, te donte xale bi ci boppam sax moom nee na jéggalu na, donte nag jéggalu ba it jéggalu ba na mu koy defee rafetlu ma ko ba tey. La ma waxoon barki démb, dafa am ñoo xam ne ñii, wala iyaazu billah, mustawa ba ñu niveau ba ñu toll, tolluwaay ba ñu àgg, dafay ñu naqaree delloosi, te moom moomu Ahmed Cissé fa la toll. Xale boobu it xawula soreek moom, ndax nit bu àggee ba ci yi nga xam ne ñoom ñooy fekk nit ba nga xam ne du àgg ci benn àggukaayuk ñaawteef yooye, dañ koo dindi. Dindi nañu cawarteg julli, dindi leerug julli, dindi leerug wax lu baax, dindi leerug bëgg lu baax, dindi leerug ànd ak ñu baax, dindi leer ak xalaat yu baax. Buñ ko xasee ba dindi ci yow, wal iyaazu billah, ñoqali rek ngay def ci lu bon, waaye dootoo deltu ginnaaw. Kon Ahmed Cissé foofu la toll. Mu mel na kuy défendre xale bi, àgg na ba ci di wax wax yu gën a garaaw yooyu xale bi di wax di ko jëmee waa daara. Kon ndokk ba mu yokkee xar mi karaw, ma jàpp ne ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon ñu ngi taxaw ba tey di ko xaar. Ñooñu nag xëy na bokkuma ca mbooloo ma, bokkuma ca ña koy def, waaye man sama xol ànd naak ñoom ci taxawaay boobu ñu am ci Ahmed Cissé. Nañ ko xaar. Gis nga yii nit ñi di def loolu, xaw ma nabu, xaw ma ak Ahmed Cissé yi ñuy def, wallahi dàquñu ko nit ñi. Gis nga jëfuk caay-caay, amul benn mbindeefum buy dugg dund ci àddina te xamoo ko. Nga xam ko jëfe ko, wala nga xam ko ñàkk ko jëfe, wala yar yee wuute, defar yee wuute, am looy seetlee wuute, am looy jombulee wuute, waaye koo fi def mën na laa def. Te kat nag fi mu ne jëf ji moom ay affaire république ak yooyu, wax naa ko ba tàyyi, duma ci deñ. Àgg nañ ci réew mi foo xam ne fii léeg-léeg taxaw temm ngay def, ki la def su la nee njoos nga ne ko njokket, parce que loolu mooy lijjanti problème yi. Ko defee Ahmed Cissé noonu position bu ngeen gis mook waajoojee paa bu màgget ba nga xam ni moom itam noonu la mel, ñoom ñépp ci shayatinul insi wal jinni lañu bokk. Lu bon rek lañu xam, Fu ñu àgg, fu ñu mbir taxawee daal, fa bon la ñuy féetee. Loolu moom na ngeen ko seetlu, du ngeen ko tàyyi, incha Allah. Ko defee ci waxtaan yi, waxtaan yi dañu koy def ngir Yàlla, ngir réew mi, ngir diine ji, ngir valeur yi. Te loolu dañ ko gëm. Ba ma ko tàmbalee def, YouTube xewul, Facebook xewul. Yaakaar naa ne lu mu gàtt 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 mat na 45 ans. Booba xale laa, dootuma duma woon gune. May bind ay bind, di bindantu, di bind ay, di bindantu, ba yàgg may dem bind mooma mujj na. Comme ni ma leen ko waxee, ku dugg ci internet tàppe sama tur Momar Ibn Sidaati, gis bind ya ma bind yoo xam partagé naa ko. Ku dugg ci sama Facebook fekk fa bind yu ma bind yu dul jeex du xaaj. Kon ba ma koy def booba réseaux sociaux yi sax xewuñu woon. Facebook moo fi jëkk, Facebook moo ci jëkk. Vidéo bi dafa daggoon ndax appel. Kon ñun bi ñu commencé di liggéey ci loolu yàgg na. Li ñu ciy wax itam lu ñu gëm la. Léeg-léeg nga gis ci commentaire yi ay nit, pas plus tard qu'hier wala avant-hier, da ngay gis ku la ne moom du doyal ci vidéo yi, am ku la ne dangaa bari wax, prolixe, mooy li ngay wax bari na, soit mu ne wax ji dafa gudd, vidéo yi mënatul gàtt, ndax noonu la bindoo. Daan nañ ci def yu xaw a gàtt, 10 minutes, 7 minutes ba 15 minutes. Waaye ni la àddina tëddee, noonu la àddina tëddee. Am na ñu ne dafa gàtt, dafa gudd. Bu la nee tamit dafa bari, man yaakaar naa ne fi mu ko waxee foofu la vidéo yi gën a néewee, ndax diggante 2 weer yi jot geeg wér gi sax mayuñu ñu def ci vidéo lu ni toll. Kon su ne prolixe, man forcé wu ma kenn ci seetaan. Daan naa fi wax sax léeg-léeg seetaan leen ko, ngeen aimé ko, partagé ko. Bàyyi naa loola, duma ko wax. Ñi mu intéressé laa wax. Ku mu intéressé xoolal, ku mu intéressé wul nga bàyyi dem xooli leneen. Wallahi lii ma ciy def nii, suñu borom képp laa ciy xaar payam fii ak ëllëg. Lu ma ci def itam dama koy teg ci yoon, danaa ca wax la ma xam te yem ca. Gis naa ko wax ni lu tax waxatoo ci wax Sonko. Man nag duma partisan aveugle, sakk samay nopp, muur samay bët, foo ma fekk may xuloo ak a tàncante. Déedéet, man damay demee stratégie, ndax ci terrain de combat wala boog nu ko xeeti zone de guerre la ñu nekk. Guerre au sens propre du terme, guerre psychologique, guerre morale, boo xam ne bii nag soo ca nitewul mën ngaa daanu ci pax. Ndax ku ne gis na ñi nga xam ni ñoom ñoo fi waxoon, ñu ci bare bare dañ leen di lalali ndëgg sërëx, jàpp leen ci ay caaxaan yoo xam ne yii teguñu ko fenn. Man nag duma ñeexum ñebbe, loolu moom ku yebu xam ko. Waaye nag du taxit may def ak a defe noo xam ne nii nit day am buntu ci man. Man nekkuma koo xam ne kii damay nekk mercenaire. Wax naa ko kii wax, ma ne ko su fekkee ne li may wax daf laa doyul, danga may dicté, te man duma ko ñuy dicté. Man kenn mënumaa wax waxal nangam ma wax ko, kenn mënumaa wax bul wax nangam te ba tax duma ko wax. Amul it lenn lu mën a influencer samay wax. Li ma wax ci Ousmane Sonko, yaakaar naa ne Sénégal gi boo doon seet ñi ko fi wax bariwul, waaye damay teg fële li may wax. Chouaïbou Diop doy na ma ci seede. Man ñi jëkk a défendre Ousmane Sonko ci laa bokk, ci laa xamante woon ak Chouaïbou Diop. Tey ji jàmbaar la lool ci li muy def, waaye man sama xamanteeg moom mi ngi sosoo wala mi ngi cosaanoo ci dégg wax ju ma déggoon mu wax ko jëme ko Ousmane Sonko. Te loola yaakaar naa ne ak njuumte da caa amoon ci na mu gisee woon mbir ma. Ba may wax ci Ousmane Sonko boobu, Ousmane Sonko amul, defe naa ne 400 nit yu mat, yaakaar naa ko de. Booba yëf yi melul nii de, booba yëf yi gën na fee wéet. Ma défendre ko ci ay yoon, ci yu bare, ci bërëb yu bare, ci kaa yu bare, ñu tudd ko ma tontu. Te man musuma gis Ousmane Sonko, aw ma téléphone am, xaw ma ku ko jege, xaw ma téléphone ku ko jege. Waaye man réewum Sénégal mii moo ma ñor. Kon su fekkee ne damay wax ci moom, waaye damay bàyyi ba lu ñor am ma wax ci. Xanaa duma def ratatatatat ratatatatat di wax rek di dem ci lu ñor ak ci lu ñorul. Ku bëgg a xam li ma wax ci moom, dellul nga tàppe bu ci lu ci bare bind naa ca turam. Su ma bindee sama tur, bind turam rek fekk ko ca. Kon mbir mi il faut que ñu koy defee sunu sago.
Kuy seetaan, boo bëggee xoolal, boo bëggul xoolal. Wallahi, ku désabonné sax sama yoon nekku ci. Man abonnement yi lu muy neex neex neex, seetaan gee ma ko dàqal. Ku koo xam ni kii da koy gis, xool ko, wax ja amal ko njëriñ, jeexital, looloo ma yitteel. La ca des yépp nag, suñu boroom laay xaar payam ak ngërëmam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.